Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Bés bi Le Jour daal nag dikk ak ñun nag si ginnaaw pétrole bi nga xam ne kon réew mu Sénégal am na ko nag. Yëglekaay bi duñu xamal nii fii ak novembre kon nag réew mu Sénégal nag dina am gaz tey nag exporté li nga xam ne mooy gaz bi rek. Lii kay ab xibaar bu neex la. Yëglekaay bi duñu xamal ni gis nga bu ñu sukkandikoo nag ci Mouraay Auchincloss di PDG bu BP, moo ñuy xamal ni kon kay gis nga gaz bu Sénégal nag bu njëkk fii ak 3 jàpp 4 weer yi di ñëw daañu tàmbali nag exporté li nga xam ne mooy gaz si àdduna wërngal këpp. Lii nag lu baax la, ndax gannaaw test yi nga xam ni gaa yi def nañ ko ba noppi nag, daal la ñuy xamal ni kon Sénégal daal dina tàmbali exporté li nga xam ne mooy gaz, te nag lu toll nag ci 900 milliards de mètres cubes la ñu fas yéene nag tàmbali exporté de. Yéglekaay bi daal di dikk ak ñun nag ci nomination bi nga xam ni ni ki démb nag ci conseil des ministres la amoon nag. Sa ci waxtu woowu nag moom docteur Cheikh Dieng nag daal nañ koy balee, raxas ko, faxas ko, génnee ko fi nga xam ni mooy ONAS bi nga xam ne moo ko jiite woon nag, te ki ko wuutu nag mooy Seny Dieng de. Journal Le Quotidien daal di dikk ak ñun nag sa ONAS bi nga xam ni la ñu limogé nag gannaaw 3 weer yi nga xam ne moom Cheikh Dieng daal na ko fay def nag. Yëglekaay bi ñu xamal nii kon kay moom docteur Cheikh Dieng daal nay mujjee faf nag lab ci biir ndox yi rek, ndax dañ koo génnee nag sa ONAS bi nga xam ni moom la jiite woon. Walf Quotidien nag gis nga limogeage directeur général bu ONAS fi mu ne nii li may ndurul nag mooy erreur casting. Waaw, dafa mel ni nag dañ ko faa dugal ba noppi nag, gaa ñi mujjee regretté nag, faf rëccu tabb gi nga xam ne daal lañ koy tabboon nag sa bopp ONAS. Si waxtu woowu nag Walf Quotidien nañu Cheikh Dieng kon mooy fi mu ne nii le plus éphémère DG si histoire politique bu Bassirou Diomaye Faye. Ah yow ñu tabb la yàggul dara, 3 weer ñu daal di lay wàccewaat. Waa lii bu gaawul wax ma lu mu doon rek. Vox Populi nag gis nga président Diomaye kon nag fi mu ne nii daal nay limogé ki nga xam ne mooy docteur Cheikh Dieng gannaaw 3 weer yi nga xam ne si lañ ko tabbee nag mu jiite li nga xam ne mooy DG ONAS. Waaye nag ki ko wuutu mooy Seny Dieng di ingénieur hydrogéologue. Journal bi nañu gis nga bu weesoo nag li nga xam ne mooy affaire oto ak 80 millions yi nga xam ne gaa ñu ngi koy ruumandaat si suuf, lu jëm nag ci relation yi nga xam ne kon nag moo ko indil jafe-jafe ak ministre de tutelle bi nga xam ne moo réclamé woon nag sa tête ba. Journal bi nañu nag kon nag kenn dutewul nag si li nga xam ne mooy docteur Cheikh Dieng di ki démb nag daal nay xëyee sa diwaanu Touba, te moom tey de foofu la nekkoon nag doon gëstu nag li nga xam ni mooy ndaka ak nan la ñuy def ngir évacuer nag li nga xam ne mooy ndoxu taw mi nag. Mën na la laataa ñu koy wàccee. Lii kay beneen mbir la. L'Info Quotidien ba si lii Quotidien nag mën na la ak Peuple Quotidien, journal yëpp nag daal di xëy ak ñun ci limogeage du docteur Cheikh Dieng. Journal Le Peuple Quotidien di dikk ak ñun nag si li waral ñu daal di limogé ki nga xam ni mooy docteur Cheikh Dieng. Yéeglekaay bi ñu xamal ni en tout cas daal boo bëggee dégg dëgg moom docteur Cheikh Dieng nag daal lañ koy limogé ginnaaw nag 2 weer kott nag gannaaw bañ ko tabee ba noppi nag gaa ñi wàccee nañ ko. Kon yéeglekaay bi di samp ab laaj ne mën la ndax docteur Cheikh Dieng bii mbaa du victime mu nag si jub jubal ak jubante bi rek. Ab laaj la de, ndax coowalu oto boo xam ne koppar gi nag ma ngay toll nag si 80 millions. Yëglekaay bi ne mbaa du loolee tey limogeage am bii moo ko waral rek. Ba tey ab laaj la. Kon nag journal bi ñu xamal nii mën na nekk ba tey nag li nga xam ne mooy ab benn oto bu bees boo xam ne marque Toyota Land Cruiser la. Ba tey mën na nekk de, ndax coow lii en tout cas coow lu doy waar la de. Bu dee lii Quotidien nag di dikk ak ñun nag si docteur Cheikh Dieng bi nga xam ni kon nag daal nay ñàkk li nga xam ne mooy gestion ONAS bii rek, ndax ab benn don de voiture boo xam ne yéegle kaay bi ñu xamal ni mbaa nekkul na nag l'arbre qui cache la forêt rek, ndax coowal oto boo xam ne dañ koo estimé nag ci 80 millions de francs CFA, te boo moytuwulee lii moo ko yàqal de. Waaye ak loo si mënta dégg daal, lii Quotidien nag di ñu xamal gis nga ex DG Mamour Diallo bi nga xam ne moom sax faf yàlla mu dul jël sax oto nag nii logement de fonction sa duwaanu LONASE. Lii kay nag lu leer la. L'Info Quotidien nag di ñu xamal ni gis nga docteur Cheikh Dieng nag kon nag waxtu wi moo nekk première victime nag bu Bassirou Diomaye Faye nag, ndax ni ki démb nag lañ ko wàccee nag sa Office national de l'assainissement du Sénégal di ONAS. Léegi nag kon Seny Diène moo ko wuutu nag di ab ingénieur hydrogéologue, te gis nga remplacement bii nag moo nekk ab surprise di ki démb nag c'est conseil des ministres. Yéegle kaay bi ñu xamal moom docteur Cheikh Dieng nag ñu ngi ko taboon nag 24 ci weeru avril bi wees sa bopp ONAS, te gis nga moom expert en environnement kon nag daal nay jël nag record DG bi nga xam ni moo gën a gàtt si ñi nga xam ne ñeen a tabbu tey wàccee leen ci régime Bassirou Diomaye Faye rek. Te lii kenn dootu ko fàtte. Luñ dul fàtte kay mooy fi mu ne nii accident yu bari yi ba tax na Sud Quotidien nag daal di dikk ak ñun dikki démb sa conseil des ministres bi, waaye jéego ak fa ñu jëm si ngir réglementé ko moom la Sud Quotidien nag daal di dikk ak ñun nag ci gouvernement Diomaye bi nga xam ne gaa ñi jël nañ ko dikki démb nag ngir teg yoon li nga xam ne dama ne mooy accident yu bari ci kaw tali bi. Waaye yéegle kaay bi nañu du si yam, ndax gis nga lu jëm nag ci li nga xam ne mooy ndaka la ñuy def nag ngir aar suñuy gàncax, forêt bi ak littoral bii. Mën na la gouvernement bi dikki démb si ab conseil des ministres bi waxtaan nañ ci lu yaatu yaatu de ngir xool naan ak ndaka la ñu war a jël ay mesures ak ay pexe ngir indi si ay saafara. L'Observateur nag daal di dikk ak ñun nag ci njàng mi rek, éducation. Yéegle kaay bi ñu xamal ni ginnaaw coow li nga xam ne Sonko waxoon na ko nag sa concours général bi si mbirum voile Ak polémique, coow li nga xam ne daal di koy indi. Journal bi ñu xam ne kon koy coow li fi mu ne nii daal nay jug, ndaxte gaañi fi mu ne nii rek ñu ngay coow nag. Kenn ku si wax nag, la mu wax mooy bu fekkee na nag nouveau régime bii dañoo bëgg a formaliser li nga xam ne mooy déclaration premier ministre Ousmane Sonko, dañoo war a nag li ñu war a njëkk a def nag mooy daal di jël seeni temps ngir dajale nag acteurs yi mu concerné yépp nag ngir toog waxtaanee si. Te gis nga ancien ministre Mamadou Talla nag ma ngay fàttali nag coow la affaire Saint-Jean d'Arc bu Ndakaaru tey doon nag ay sage conseil régime bii de. Tribune yéen a kaay daal di dikk ak ñun nag si meurtre ak agression ba si ay vol nga xam ne ma ngay mel ni tulleeg man nag si réew mi Sénégal, rawatina nag fii si Ndakaaru. Yégle kaay bi di samp ab laaj ne ma ne lan moo tax nag insécurité bi nag fees dell nag te mënta jugee fii si diwaanu Ndakaaru? Lii kay ab laaj la, ndax ñoom malfaiteurs yi nag, jëfkatu ñaaw teef yi, balaa ñuy gën a mën a agressé rek wala ñu sàcc la mbaa ñu faat sa bakkan, ma ne la ñu def ko nag si ab lëndëm. Kon nag gis nga éclairage public bii ñu fas yéene leeral mbedd yi ba fépp tàkk, fépp leer, lu am solo la si xeexum insécurité si Ndakaaru, rawatina si réew mi Sénégal. Kon nag dañ see war a taxaw tey jublu si. Enquête quotidien nag na gis nga lu ñu war a jublu nag tey bàyyi ko xel mooy immigration clandestine bu métti bi nga xam ni ab tragédie boo xam ne la, mën na la gaa dañ koo hyper politiser, ndax gis nga nouveau membre opposition bii nag ñoom tamit ñu ngi si ay pexe ndaka la ñuy def nag ngir politiser li nga xam ni mbëkk mi de, Barça wala Barsàq bi, comme ni ko nguur gi fi nekkoon doon defee nag bu ñu nekkee woon si kujje gi. Te loolu nag du lu baax. Bés bi le jour di dikk ak ñu nag ci ab reportage boo xam ne da koo jagleel nag si poids saaku ceeb ak suukar bi nga xam ni fi mu ne ni coow la indi de. Kilogramme suukar gi ak ceeb bi nekkatul 50 kilos, ab fraude la. Gannaaw reportage bi nag mooy xamle ne benn boutiquier nee na gis nga saaku ceeb ak suukar bi matatul nag faf yàlla nag 50 kilos, nañ ko wax rek. Te lii lu yàgg la de, du tey la tàmbali de. Ab benn grossiste nee na gaa ñi ñoo yor ab machine coudre boo xam ni seen sac ci magasin bi la de, mooy wàññi nag 3 jàpp 5 kilos ci saaku suukar beeg saaku ceeb yépp nag laa wax. Gis nga ne boo bëggee dégg dëgg, suñu autorités yi nag ñoom ñoo tële te dañoo war a nag dakkal fraude bi nga xam ni moo am si saaku ceeb ak saaku suukar, te boo ko gëstoo nag matatul 50 kilos na leer. Lii gars yi war nañ ci jël ay pexe de. Ah, baax na, ñeen doog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.